Jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bob Yalmin Nafio.
Joko njël El Hadji Mouhamadou Biteye mexemen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Noo def ak coono?
Ça va, ñu ngi daw di dem rek, di jóg di daanu.
Sant Yàlla. Tey daal nii nga ma defal ñetti xob.
Waaw.
Temps yi moom yàpp nga ñetti xob yi de.
Seddaay gi bindoo noonu nag.
Seddaay gi la.
Xam nga boo munta solu bi ba mel ni suppame.
Waaw.
Waa tegle nag ñaar ba ñett day am solo lool.
Waaw, surtout mag sax day ngànnaay, day fagaru.
Te mag ay fay fagaroo boppam.
Waaw, mu ngoog.
Jërëjëf.
Jërëjëf boobu Abdoulaye. Yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien, El Hadji Mouhamadou bi tey xëy réew mi di ñu dégtali tamit bari na ay dogal yoo xamante ne nguur gi da koy jël te yenn say la cay tàbbi di ñaxtu askan wi, ba ca mujj mooy ñaxtu moto yi ak dogal bi nga xamante nguur gi jël na ko ca ngir yoonal mun ca am kenn ku ne mun a am papier ya ca war. Te bari na ci ay Sénégalais, rawatina dawalkatu moto yoo xamante ne ànduñu ci yoonal googule. Yéene bi moo ñu ko yeggee, Serigne mooy Mor Mbay def na ceeb njàngat, jàpp ne balaa dogal di jibati nañu leeral lu bare bari. Jibi Jaxate yi tamit jàpp ne Sénégalais moo neexut a jagal, ndax boo defee nii mu gisee neneen. Boo jëlee dogal goo xamante ne day ànd ci lu defar réew mi, nga gis ñu jóg di ko ñaxtu, te jàpp ne googule dogal saay bu sottee ñëpp cay gis seen bopp. Mu ngi ci yéene bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Le Mandat yéenekaay.
Le Mandat ne bu doonoon togg ñu ne ñor na ci jamono ji, justice mun naa tàmbale liggéeyam gannaaw bi nguur gi taxawale lii di Haute Cour de justice, taxawale yi tamit parquet financier bi, ba tax na liggéey gu yaatu la ñu séntu ci ñoom. Mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Le Mandat. Birame Seck bu Forum Civil jàpp ne daanaka dossier bu 127 125 milliards yi fi jib fan yi, parquet financier bi jot ko a jot ci leeral, communiqué ci. Ana lu tax yeneen dossiers yi jotu cee wax? Doon lu jaaxal lool Birame Seck bu Forum Civil. Mu ngi ci Le Mandat.
Las yéenekaay.
Las ne bu deful ndànk daañu muri mbalaanu kirlaayam ci Assemblée nationale, moom député bi di nga xamante mooy Farba Ngom. Yéen cabinet ci jamono ji ñu ngi ci ay tànkam ngir xañ ko Assemblée nationale, yóbbu ko ca kanamu yoon. Yéen cabinet moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. La koy firndeel mooy conférence des présidents wóolu nañ leen tey ci ngoonuk tey ji foofee ca pencum ndaw réew mi. Mu ngi ci yéen cabinet di Las.
Source A.
Source A ne coowal 125 milliards, ndorteel gëstu ba tàmbale na, ba tax na immunité parlementaire bu Farba Ngom mun nañ ko xañ, écharpam ci Assemblée nationale mun nañ ko nangu ci saa si. Yéen cabinet bureau Assemblée nationale, conférence des présidents wóolu nañ leen ca ngir ñu mun a càmbar li nga xamante ne mooy parquet financier beeg fu mu toll ci liggéey gi. Birahim Seck nag am ci jaaxle lool ne jot na nag li nga xamante mooy parquet financier bi di ci gindi askan wi ci li nga xamante ne dossier yu bëree bëri war ca jël yenn yi di ko siiwal, ya ca des mu koy nëbb. Mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Source A.
L'Info yéenekaay.
L'info, rapport Cour des comptes, Ousmane Sonko jot na ci àddu ca Mauritanie gamu ne xamle ne googule rapport ak lañ ca dëxëñ, saay bu ñu tegee, saay bu ñu ko tegee ci penc mi, loxo dina dar gémmeñ te du yóbbaale tibb. Ousmane Sonko moo ni waxee ne lu bëree bëri daanaka moo xewoon ci nguurug Macky Sall.
Ñu ñëw ci 24 heures yéenekaay.
Mangoog rapport googeek fi nga xamante ne foofee la wàllu finance publique yi toll ci nguurug Macky Sall. Yéen cabinet Ousmane Sonko xam la ne daanaka tsunami la, saay bu tegoo ci penc mi mun na jur lu bare bari, ñu bari daañu xam fan la yàqu-yàqu yi réewum Sénégal toll ak nguurug Macky Sall. Mu ngi ci yéen cabinet di 24 heures. Moom Ousmane Sonko ca Mauritanie gamu ne jóg na ngir itamit rataxal diggante Mauritanie ak Sénégal.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien mu ngi ci procédure jëm ci reddition des comptes nga xamante ne pôle judiciaire financier bi moo ci nar a addu. Assemblée nationale sax daanaka soobu nañ ci action ya ngoonuk tey ji daañ ci amal ndaje mu yaatu mu soxal président yi, conférence des présidents, ngir tamit xëy na càmbar wala boog jëfee càkkuteefu parquet financier bi. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien.
Tribune yéenekaay.
Tribune ne dossier gu toll ci 200 wala boog di ñaar ci 100 milliards ak 25.
Juróom, maanaam 125 milliards. Loole nag la Birame Seck, njiital Forum Civil, bëgg parquet financier bi bañ cee sukkandiku rek war cee ubbi enquête, waaye nag na ubbi enquête ci 1000 milliards yoo xamante ne jotoon na feeñ ci Covid 19 ci jamono mbas ma. Kii di Birame Seck moo ni waxee ba tax na gisul benn yoon li nga xamante ne mooy doxalin gi ñu mun cee woon askan wi lenn la ca des ñu mun ko nëbb askan wi. Loole la gis ne bu wéyee mun naa jur jiixi jaaxa ci xelu askan wi. Mu ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne mooy Turbine.
Yor yor wi.
Yor yor bi mu ngi ñu dégtal Dakar Nouakchott. Yéenekaay bi ne ñaari capital yi daanaka waxtaan gu yaatu nag seq nañ ko ngir dooleel diggante réewum Sénégal ak ki nga xamante ne mooy Mauritanie. Gam fay amal ngan, moom Ousmane Sonko, premier ministre, jot naa waxtaan ak njiitu réew ma, waaye nag waxtaan googu nag lalu na ci ay poñ yu bari lool te wute jëm ci li nga xamante ne nees mun a def ba itamit li nga xamante ne mooy koom gàk wàllu énergie, wàllu itamit immigration clandestine ñu mun ko dakkal ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mun naa jural njëriñ Sénégal ak Mauritanie. Yor yor bi lañ koy jeexaleek Tamba Suruel, ab dëkk la gu féete ca googule gox, lakk ba jeex tàkk la def ba tax na askan waa ngay woote wàllu ca googule gox, amatuñu dundu dëkkuwaay wax noppi li nga xamante ne mooy jur ga ànd ak safara sa. Mu ngi ci yéene kaabi di yor yor gi ca diwaanu Tambacounda la ñu yëkkatee jotaayu revue de presse. Tënk la woon, daañ ci dikkat El Hadji Mouhamadou bi tey na mu gën a yaatoo.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq nekk ci biir. Ah mbokk yi, mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.